Kenn ci taalibe Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, ñu doon ko laaj maanaam Serigne Modou Abdoulaye nan la bëggee ñuy doxee ci bisub àjjuma bi, nan la bëgg ñuy doxee ci bisub àjjuma bi ci ndogu yi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kooku boo ñu ko laajee Serigne Abdou Sène dina kooku tontu li dina neex, dina rafet, ndax Serigne Modou Abdoulaye Fall kenn ku ne ci njabootu Serigne Touba ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp xam nañ Serigne Modou Abdoulaye Fall. Yar ak i teggin la digle, yar ak i teggin ak jëf jël, ñàkk tedd, liggéey joxe, am yar ami teggin. Te fépp foo nekk boo jógee kër Serigne Modou Abdoulaye Fall, li mu ci wax mooy na nga dox doxin woo xamante ne buñ la nee kër Serigne Modou Abdoulaye Fall laa jóge rek, xel yëpp war a dal te xam ne kër Serigne Modou Abdoulaye Fall liggéey joxe jëf jël ba pare boole koog yar ak i teggin.
Lii nag moo ci nal ngàllo li ginaar yaa ngi nii. Ana soos bi? Ubbil ma soos bi yow. Boole soos baa ngi nii, orne baa ngi ne, brochette yeeg yëpp a ngi ci biir. Ne ni orne yëpp a ngi ci biir.
Soxna Tuuti Gueye nag di kenn ci soxnay Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, di jëmm ju baax, jëmm joo xam ne nii maanaam lépp loo wax ci moom rek am na lu des. Dañ koy ñaanal nag tawféexi àdduna ak àllaaxira, yàlla na doole am ngërëmul Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, barke Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar. Bismillahi rahmaani rahim. Ahousu billahi mina seytaani rajimi. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Mouridina. Tey nag ñoo ngi teewoon biir kër Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, mu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, mu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñuy toog ak jëwriñ ju baax di kenn ci biir kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, muy Serigne Saliou Ndiaye. Kon dañ koy daal di jox kàddu gi rek, daal di koy laaj lenn ci nga xam ne moom la ñuy liggéey, moom la sëriñ bi digle ci àjjuma gi, bëgguñu doxe noonu ñun donga yi ci biir kër gi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Jërëjëf sëriñ Abdoulaye, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara ci weeru koor bu tedd wi, weeru koor bu màgg wi, di weeru bëri njariñ, di weeru bëri ngëneel, di weeru bëri tawféex, muy weer woo xamante ne li ci son borom dëxëñ lépp ci ay jaamu yàlla kawe. Alquran wàcc ci, xadar badar am ci, Cheikh Ibra Fall jébbalu ci, muy lu yaatu, di lu gudd, di lu bari lool. Waaye liñ ci mën a barkeeloo fii rek ci kër sëñ Modou Abdoulaye Fall, moom sëñ Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ci ndigalal sëriñ Jili Kene mii nga xam ne moo fi toogal sëriñ bi di doxal ajjuma yi fii ci njaareem. Liggéey bi moom lu yàgg la, ca maam Cheikh Ibrahima Fall rek la, ndax dañ naan dañoo ne ndogu yi ci maam Cheikh Ibrahima Fall la tàmbalee, ci ndigal loo ko xam ne sëñ Tuubaa moo ko joxoon. Noonu la koy jàpp moom maam Cheikh Ibrahima Fall di ko doxal ba ñibbi aljana, ay doomam di ko doxal ba dem aljana, ay sitam des fi di ko doxal. Bu dee nag fii ci njaareem nga xam ne moom jëmm ju tedd doo di sëñ Abdoulaye Fall Ndar, gannaaw bi mu wutoo maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci njaareem, ci kër gii la doone maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Fall lu joxoon ko ndigal muy toggee fii ay ndogom di ko jox sëñ Basiiru Mbàkke. Ña féete woon Touba ca yooyee jamono di togg seeni ndigal di ko jox Sëriñ Fallu Mbàkke, togg seeni ndogu di ko jox Sëriñ Fallu Mbàkke. Waaye moom sëñ Ablaye nag, Sëriñ Falloo ko joxoon ndigal ne ko say ndogu dee ko jox sëñ Basiiru, ndax sëñ Touba noonu Basiiru kat loo ko jox ma jot ci. Loolu nag moo sabab wëllëre bi sëriñ bi di ko doxal. Bi sëriñ Basiiru ñibbee aljana, sëriñ Ablaye Fall Ndar ñibbi aljana itamit, sëriñ Moodu loolu la wéyal diggam ak sëriñ Moustapha Basiiru, ba sëriñ Moustapha Basiiru ñibbi aljana, sëriñ bi des fi ak sëriñ Muntaxa ak njaboot sëriñ Basiiru Mbàkke gépp di ko doxal, di ko def ajjuma ju nekk nag fii ci njaareem. Ñu bàyyi ko fii ci kër sëriñ Modou Ablaye Fall di dem ci kër sëriñ Muntaxa ibnu Cheikh Modou Basir ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy lu yàgg di lu wér. Kon ñoo ngi ñaan ci barke sëriñ Tuubaa ak sëriñ Ablaye Fall Ndar, sunu borom yàggal fi sëriñ Modou Ablaye ak njaboot sëriñ Ablaye Fall Ndar gi yëpp, yàggal fi sëriñ Jiili mii fi toogal sëriñ bi te ànd liggéey bii ak njaboot sëriñ bi yëpp. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax, di ñaan soxna Oumy Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw Serigne Saliou, ñi ngi lay sant bu baax a baax te di la ñaanal tawféex àdduna ak àllaaxira, ndax gis nañ ni nga taxawee biir kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, ndax yow lépp loo wax rek dañ la ko wax loo.
Daa doon loo xam ne nii sëriñ bi mool ne lii kat nii la amee, nii la amee ci biir kër Cheikh Ibra Fall. Kon doy nga ñu sëkk ci ku ñuy laaj ci lenn ci liggéeyu Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi lay sant te di la ñaanal ngërëmal Sëriñ Touba, barkeb Cheikh Abdoulaye Fall Ndar.